Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen bëggee. Xool leen vidéo bi, armée sénégalaise bi dem mission Gambie la.
Naby Vision.
Defoon naa ci vidéo ci benn colonel bu demoon bu naan Sidi Fall, mu dàq benn commandant parce que maltraité bi ñu doon maltraité, conditions yi ñu nekkoon ak soldats yi, lu mat 600 et quelques sénégalais yi dem, conditions yi ñu nekkoon ak moom baaxul. Soldats yi laaj lekk bi rek pour ñu defar ko, mu gis boppam dàq commandant ba. Man ni du yoon, te am naa information yu bëri yoo xamante ni toujours les missions c'est comme ça. Finalement colonel Sidi Fall boobu delloo nañ ko Sénégal, changé ko keneen. Keneen ki ñu ko changé nag, dégg naa waxam, mais du ma ko may bës sax di ko tudd. Comme ku teen ku aj du bëgg ku teen. Colonel ak yenn généraux yu bëree yam ci mission yi, lekk kaay xaalis la. Dégg naa li nga wax, mais du ma la tontu. Maa ngi ñëwaat sax, du ma la tontoogum, xaar ba mission bi jeex. Je vais te dire ton vrai nom. Léegi 2017 ba ñuy déloger Yaya Jammeh, danoo former soldats yi bu baax, ni leen bu ngeen demee lii mooy mission bi, fii ak fii ngeen di jaar, lii lan leen di fay. Mais mission bii ñu dem nii war fa def un an, ñi ngi Gambie nii un an, formé nañ leen centre d'entraînement tactique numéro 3 bu Toubacouta, jox formé leen.
Naby Vision.
Ba ñu demee lan leen formé, dara amu fa. Joxuñu leen feuille de route ni leen lii ak lii ngeen fay def. Ba ñu demee kenn jox leen feuille de route, kenn joxu leen fii fiche de paiement ni leen lii ak lii ngeen di am, dara. Ñoom daal ña nga fa rek comme ñuñ sànni daal, xamuñu. Gars yi, xool leen bu baax oto ya nekk foofu, oto yi ñuy dawal ñoom. Am na accident bu amoon le 23 mars, le 23 avril 2024, village bu naan Kalaji, ci cours benn mission bu ñu doon dem entre Kër Ayib ak Kafenda. Mu am benn mort sur le champ, kenn nekk dans le coma. Ki nekk dans le coma dee na, muy deux morts. Léegi sept blessés. Sept blessés yi, dégg naa le 21 bi, mardi bi la ñuy rejoindre. Ah, si lu ñu waxagum, sinon bu ñu rejoindre mooy perte na, dañuy indi ñeneen. Léegi oto yooyu, wax leen ma kan mooy ciy dugg accidenté ko dund. Oto yooyu ma leen woon du ay njaga njaay de, ay oto yu nu yoo xamante ni CEDEAO dafa loué Sénégal xaalisam gi, dañu soxla ay soldats, Sénégal loué leen soldat, loué leen oto yooyu yëpp. Léegi oto yu yées yu bon yooyu ñu waroon teg taal ko lakk sànni, jël oto yu bees tàq indi jox ko soldats yi, sécuriser leen.
Naby Vision.
Déedéet, du clim du dara. Oto yu yées yooyu nga nan la nga ko mën a joxee say soldat bopp pindi ci CEDEAO? Xoolal fi ñuy lekkee, mel ne ab xaru tabaski yoo xamante ne nag leen sànni ngooñ naan leen lekk lekk leen, am ak seeni nawle ne fa, nigériens yi, ghanéens yi, ñëpp nekk fa ak ñoom. Yéen ngeen leen di lekk loo foofu ci suuf, yéen boss yi ngeen nekk bien climatisé, toog ci kaw di coow. Vous qui dirige sa mission lépp, c'est comme ça. Am na colonel ak commandant ya fa nekkoon. Lan moo tax commandant bi moom dafa dénoncé, ñu dàq ko? Waa kaka dàq nañ ko, indi keneen. Keneen kooku aussi yaakaar naa moo ki ñu dàqee am, parce que déjà de ay parolam boo ko déggee xam ne kii moo voilà na poche yi fees. Xam nga ñoom dañuy soldat seen biir, parce que ñoom ñooy lekk, ñoom boos yi ci kaw. Soldat de rang yi nag, vous êtes des esclaves. Pour tricher li ñu dàq la, tricher li doo ko def, lu la teg tegoo ko, c'est de la honte. Armée bu daan metti avant, da ngeen war a reyante ba ñuy ñëw du metti ci ñoom, génération yi ñëw. Mais bu leen yaakaar ni metti woon na, ku ñëw daa war a metti ci ñun, déedéet. En plus gouvernement Macky Sall la woon.
Naby Vision.
Mission bi ñoom la de, ñoom ñoo fi nekkoon, te ñoom la CEDEAO jaar pour mission bi, ñoom ñu dem. Ana seen ministre de l'intérieur ba, ministre de la justice, ministre des forces armées ba, kan la woon? Est-ce que xam nañu ñoom casque yi ñu jox nii, ay casque yi ngeen jox soldats yi yu xuur, xaw ma ban année la ba léegi yi casque, oto yu bon yi, ay bâche ngeen leen di fanaan loo tàng jër, amul climatiseur, amul dara. Xanaa sax bu ngeen cuunee ba cuune sax, ak bu ngeen bañee soldat yi ba bañ soldat yi jéppi sax soldat de rang yi, ngeen jël sax ay conteneur nga xamante ni àdduna bi yëpp lool léegi lañ def conteneur. Léegi nga xamante ni mën nga ci ibbi fenêtre, gars yi dañu yaakaar sax am néeg la, nga def fa ay climatiseur, soldat yi dafa fanaan, xëy kuy monter monter, ñiy nelaw nelaw foofu dallu. Te lan mooy seen métier? Yéen Gambiens yi laay laaj, yéen Gambiens yi dugg ci commentaire yi, ECOWAS lan lay def Gambie? So ña fa nekk ñëpp ci soldat, kenn gardé ci Gambien yi, ñenn ñaa ngi ci àll ba, ñeneen ñi dëkk ba lan nekk. Fu Barrow di dem, buy dem ci jabar ya war fa def 10 jours, ñu ànd ak moom escorté ko, taxaw fa 10 jours, bu paree génn. Suy dem marché ñu ànd ak moom, buy dem gauche ñu ànd ak moom, buy dem droite ñu ànd ak moom. Loolay seen liggéey foofu. Man laaj naa ma ne Gambie dafa fay CEDEAO pour ñu la ñuy gardel Barrow wala man j'ai pas compris.
Naby Vision.
Loolu rek ay seen liggéey foofu, du sécuriser Gambien yi. Barrow daal buy génn nañ ko sécuriser, basta. Mais avec tout ça suñuy naw lay fa ne, xoolal soldats yi li ñuy dund foofu.
Koo xamante ni ñin naan ay Sénégal am na mine, Sénégal am na pétrole, Sénégal premier ministre buy génn, Sénégal DG bële, ñi toog ci télé yi waa APR yor leur grande gueule di emmerder Sénégalais yi matin, midi, soir. Bu ngeen ko defee tey, parce que homme de tenue yi ñoo leen sécuriser. Koo xamante ni dafa taxaw ni entre la vie et la mort, je préfère mourir pour protéger sa vie. Pour man koo kenn amul fayam. Soldat bu xasa engagé, ñu ni jël nañ la, gendarmerie, police, sapeur pompier wala ci militaire yi, armée bi jël nañ la, sa salaire waru 500 000 la war a tàmbalee jëm kaw. Chaque fois ngay def ay formation boo kii, sa salaire di yéeg ba ak 1 million, 1 million 500. Ci soldat yi ndaw yi laa Koy néewaguma nga nekk sax officier gradé yi ki jëm kaw.
Naby Vision.
Da nga war a am kër, da nga war a nekk koo xamante ni boo génnee di dox, bu la nit gisee sax sëgg, koo xamante ni sa vie am la teg. Je parle pas des bandits yi rax si ñoom, ah bandits yi rey nit sénégalais yi nii ci ay demande benn kenn bëgg-bëggam reyal ma diw nga rey, ñooñu ñëpp dañ leen war a rey. Soldats yooyu ñooñu, il mérite pas de porter le tenue sénégalais. Ñi may wax mooy ñi nga xamante seen dëkk leen ñor. Mais généraux yi ak colonel yi nga xamante ni c'est pas tout le monde, ah généraux, colonel yi may wax, la majorité laa wax, seen poche leen tax a jug. Ils s'en fichent des soldats de rang. Seen yoon nekkul ci soldats yi ndaw yi nga xamante ni bu dee di jot ñooy dee. Ñi ngeen dégg ñu dee ñëpp, du ngeen ci dégg colonel, du ngeen ci dégg gendarme, du ngeen ci dégg général. Ñi ngi seen place toog toog fële jàpp seen ñàmbur di joxe ay commandement. Yéen dee leen ñu gasi suul. Ana soldats yi dee woon le 23 avril? Ñoo perte. Après c'est fini.
Naby Vision.
Léegi nag li gën a catastrophe, xool leen casque yi. Bëgguma woon a fital yi quoi, dafay sensible. Xoolal fi ñu leen di dëkkaloo, xoolal seen fi ñu def bloc 1 hôpital, ab bâche bu bon, nit ku accidenté, douleur bi ngay daj, ñu lay dugal ci tàngoor googu naan fa leen defee ay premiers soins. Après oto wala ñëw jël 100 kilomètres pour yóbbu la, xanaa nga dee ci yoon bi. War a am ay sapeurs yi war di bokk ci mission yi, yor ay ambulance médicalisée, nga xamante ni blessure bu am ci ambulance bi sax lan lay defaree soins yi. Bu la doon yóbbu 200 kilomètres sax mën na la sauver. Mais déedéet, oto yu bon yi lan fay dugal. Bu inspection jotee moom, seen IGFA moom day ñëw, mooy inspection générale des forces armées, ànd ak boos yi dugg 1 2 3 ARS envoyé ministère ni lépp ça va bien. Nekk dara dara doxul, rien du tout. Ñoom i neen la jël xaalis bi seen biir di kii. Soldats yi dem nii mission Gambie, xamuñu lu ñuy am de, xamuñu lan fay defi nii, lan leen formé ak lan fa fekk, comme Yàlla ak Yàlla ñu ngi noonu daal.
Naby Vision.
Ça c'est de la honte. Te lii wax naa da ngeen naan grande muette, kenn warul wax. Ñu leen di voter budget sans débat. Boo toogee télé bëgg ñu ne affaire sécurité dafa sensible. Ban sensible? On est classé 30e force militaire en Afrique. War a wut ay mine d'or yi ne Sénégal exploité boo xamante ni lépp pour armée bee ko war a moom, jënd ay matériel yu bees tax, matériel yu dul jeex, armement, recruter, di fay gars yi xaalis bëri, sécuriser suñu dëkk, suñu frontières yi gën a yomb a dugg ci monde entier. Comme tamit lay ña koy garder, anañu ana seen char yi ngeen doon génneel Sonko, du ngeen ko yóbbu ci frontières yi tëj ko. Ah ouais, yéenay nekk ci télé yi yor votre grande gueule ba pare suñu armée bi ni mel ni yëpp yéen la. J'interpelle le président de la République, le premier ministre, le ministre des forces armées, le ministre de l'intérieur.
Naby Vision.